Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Waaw, maa lay fay, di nuyu presse bi yëpp, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaare àjjana firdawsi ak mboolem jullit ñu fa fekk ak ñeneen fa fekk. Waaw, di nuyu presse bi yëpp, maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di nuyu sama boy yi ma àndal, di nuyu sama papa Pala, di nuyu suñu président, di nuyu Modou Sène Leyti ak boy yi may àndal yëpp. Di leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu fukki penc ak ñaar yi, di nuyu waa Caare Géej. Waaw, di leen wax nag combat bi seen combat la. Waaw, surtout maa waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falyeso, Basar, Basul, Ngajoor, ah Fimela, Mar Fafako, Mar Sudu, Mar Lodj, Nangan Samb, Diofior, Kaolack, Mbeela ngi Gandiaye, ñëpp daal maa ngi leen woo si combat bi, di leen wax combat bi seen combat la. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu capitaine Caare Géej yëpp. Waaw, bu ma limee damay jum, di oo sunu papa Malick Gakou na ñëw jàpp si affaire yi, di oo ñëpp daal, bu ma limee damay jum. Maa ngi oo daa Canada, maa ngi lay oo si combat bi nga ñëw jàpp si, ak Malick bu Tiwaawoon, di oo Seyba Ndiaye, maa ngi lay oo si combat bi nga ñëw jàpp si, di la wax combat bi sa combat la. Di oo ñëpp daal, bu ma limee damay jum, Abo Fall, Nogay Fall, waa Aselem yëpp maa ngi leen oo, di santaat Yàlla bu baax a baax.
Sànq laaj naa ko Cheikh ci oto bi, yaakaar naa yaa ngi ñuy dégg. Tey Reug Reug, mbër mu nga xam ne ki ngay bëreel, bu ñu leen dee xool ci côté âge, mën nañ ne jarbaat ngay doon ci moom sax, mën nañ ko waxee noonu. Parce que Bombardier, yaakaar naa 95 ba tey mu ngi ci làmb mu doon tam. Kon yaakaar naa lim la jiitoo ci làmb bëri na lool lool. Waaye nag ci boo ko xoolee ci comportement ak taxawaayam, moom loolu feeñul ci moom par rapport ak respecté bu mu respecté li muy def. Tey yow nga nekk xale, ñàkkante ci làmb, ci mbappat, ñàkkante ci arène, ba tey jóge ci combat bi nga jóge, ñàkkoon ko sa diggante ak Sa Thiès, mais bi nga ci jógee ay quelques jours nga ci teg am adversaire bu mu bon ni Bombardier, mu dégg deux fois roi des arènes. Adversaire boobu nga am ko tey yow en tant que xale, te si say morom ñu bëri bëri bëggoon nañu bëri ak moom, yow Yàlla dogal nga njëkk ci boobu combat, lu muy représenté ci yow ak boobu combat Reug Reug bu ko amee, ban demin la cay dem?
Waaw, mooy li may faral di wax rek, sunu grand la, dañ koy jox cër bi mu yellool. Yaa may dégg, moo fi def lu kenn deful, doon roi des arènes deux fois, may ñu loxo ñu ñëw. Waaw, man aw ma defet.
Amoo?
Ba léegi nii aw ma defet sama si man aw ma defet, loolu moo nekk si man, aw ma defet. Waaw, aw ma defet.
Amoo defet pour yow?
Non, man looloo nekk si man. Waaw, mais sunu grand la, dañ koy jox cër bi mu yellool yëpp. Mais incha Allah dañ ñu ngi ànd ak suñuy mbokk di waaj la 24, incha Allah rabbi.
Di waaj le 24.
Waaw.
Am na wax boo ko wax nga ni une minute bu ngeen ko defee, foo ko fekk di nga ko def li nga ko bëgg a def jàll.
Non.
Na loolu waxu.
Non, waxuma une minute, 2 minutes laa ko wax.
2 minutes.
2 minutes laa ko wax, dama nekk.
Waaw.
Seetaan naa ko ay combat yu bëree bëri. Boobu ñun ñu ngi dem géej wala ñun ñu ngi jàng. Dama nekk musuñu laa gis nga arrière. Loolu laa ko wax. Man maa ko wax loolu. Mais incha Allah dama nekk 2 minutes. Duñ ko bëre boo taxawee. Te loolu dama koy waxaat. Du ñu bëre 2 minutes bu taxawee.
Bu taxawee du ngeen bëri 2 minutes.
Si kàttanu suñu borom.
Moom nag nee na wax jooju ngay wax, waxu nga jégal ma si kàddu gi, waxu yabaate la, parce que nee na góor sax normalement war naa mën a sukuraat. Ñaata weer la wax mu doon tamit? Waaw, nee na waxuma laa nag moom nga jàkkaarloo moom Bombardier naan ko ay 2 minutes ak une minute. Nee na loolu Ak yabaate ne loolu xalaatoo sax yow di ko wax sax. Dana wax lu la neex la quoi, jërul ngay wax loolu sakkanal say wax.
Xam nga, maanaam bu ñu naxante, mooy naxante bi mooy lan? Bombardier boo xoolee magee na ma 25 ans.
25 ans.
Non, comme xayma wala 20 ans. Bu ñu naxante quoi. Tey Bombardier 2011 ak 2010 ak 2000 lii bokkul ak 2023. Yéen lay naan seen xel mi rek. Ñun sport nañuy def. Ñun sport nañuy def, xam nañ luy sport, xam nañ ci bu baax, doon nañ ci xale nag, mais tamit ay professionnel nañ. Yaa may dégg? Xëy na yéen lay wax hygiène de vie bu baax, nangam nangam. Loolu amul ci sport. Xam nga sport lan la? Da ngay matal nga dem. Say rakk ñëw matal dem. Ku si matal da ngay dem. Xam nga la moo gën a bon si àdduna? Ngay ñiit ndab.
Day ñiit moom.
Ñiit nab moo gën a bon si àdduna.
Ndax bomb day ñiit?
Day ñiit. Bomb day ñiit.
Mais rek Bombardier bi nga wax loolu, Bombardier boobu moo ñëw daan Modou Lo, moo ñëw daan Balla Gaye.
Du ma Balla Gaye, du ma Modou Lo.
Daan na Tapha Gueye, daan na Zallo.
Du ma ñooñu. Kenn ku ne da nga am tur.
Mais est-ce que c'est nga diriger Bombardier ci combat bi yow?
Combat bi maay favori. Maay bëre, maay xeex, maay daan si kàttanu suñu borom.
Ah.
Si kàttanu suñu borom.
Yaay bëre, yaay xeex, yaay daan.
Incha Allah rabbi.
Foo teg loolu?
Lu ma gëm la, lu nekk si man la. Gëm ne Bombardier mënu ma téye.
Da nga koo dàq bëre wala da nga ko ëpp doole?
Waaye bëre moom bu ma ko wax.
Ah.
Doole tamit maa ko ëpp. Wax jee fi nekk rek.
Wuyul buur.
Est-ce que mus nga am adversaire bu mel nii, adversaire bu dégg ñaari yoon roi des arènes, ak fi mu jaar bëri tanoor yëpp daan leen? Su ma juumul ci sa carrière, adversaire bu mel nii yaa koy soog a am. Est-ce que xam nga adversaire bi ngay bëreel? Est-ce que leen nga ko ba tamit amul loo xamante ni sóoroogu ci moom dara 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 dara, mel nii ni ngay waxee nii joxoo ko benn cër? Looy indi la baat loolu nga nar a indaale? Parce que adversaire bi nga am mosoo ko am.
Non. Non, du question jox naa ko cër wala joxuma ko cër. Maanaam dañoo fay xaalis pour ñu neexal bisam. Bombardier ku ko joxul cër, yow bokkoo si làmb. Dañu waxante dëgg, ndax def na fi lu kenn deful. Mooy li ma la wax, du ma ko dépassé te àdduna neex neex ba ma dépassé si cadre sport lañuy wax ak moom. Yaa may dégg? Kilifa nag daam looy waxee ak moom, te moom kilifa la, waaw.
Mais làmb ji lu koy bëri?
Làmb ji daal.
Lan moo koy bëri?
Ñun daal ñu ngi waaj ànd ak suñuy mbokk. Làmb ji lu mu laaj rek, waaw, dama koy def si kàttanu suñu borom. Bu laajee xeex damay xeex, bu laajee bëre damay bëre, mais si kàttanu suñu borom moom damay am ndam, incha Allah rabbi, incha Allah.
Foo teg loolu?
Lu ma gëm la, lu nekk si man la. Man chaque jour noonu laay doxee.
Lu tax noonu gëm-gëm boobu nekk ci yow?
Waaw, dafa nekk si man, dafa nekk si man. Lu ma gëm la ak lu may doxee la di ko waxee, te incha Allah damay am ndam. Bu ma demee ba Bombardier di ma téye, ma bàyyi bëre.
Mais Bombardier téye na say morom.
Non, bokkul, ñoo du samay morom. Man xale laa.
Mais ñooñu bi
Non, man xale laa, man xale laa, xale laa. Ñoom bi muy daan ñooñu, ñooñu dem nañ mag. Man xale laa, maay bëre, maay daan ci kàttanu suñu borom.
Ban image nga am ci moom boo xam tey yaa koy fàttaliku ci Bombardier?
Image comme ban?
Ci bi nga koy dégg nekk xale di bëre.
Waaw, mais bi muy daan Tyson rek, ñun boobu bëréewuñu sax. Yeah, boobu bëréewuñu moom, ndax boobu ñun Tyson nañ faraloon. Waaw, boobu waaw, sama yaay boobu Tyson la woon, waaw.
Keroog bi mu daanee Bombardier Tyson, kon lan nga yëgoon yow?
Non, mer rek, dañuy mer. Xam nga tey jii nit ki koy supporter. Sama mère, xam nga sama yaay, dama bëgg sama yaay. Fu mu far rek dama koy faral.
Ah, bi mu daanee Tyson daal da sa xol da ci.
Voilà, loolu la.
Aca demal yaat ma.
Waaw rek, ñu lay nuyu.
Maa lay fay.
Lay ziar, man la Yatma Sene News ah. Waaw, dama gis nga bëre Gris 2, bëre ki nga xamante ne mooy Elton. Nga jël leen manipuler manipuler bu garaaw. Elton booy xool ba ñu bëri mooy stade Léopold Sédar Senghor.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, jeunesse ak Boy Seydi.
Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.